Demoon ak ñu demul woon nag, nga élèves yëpp dañuy dugg si, ñu toog, ñu taxaw seen i ah.
Maman, pourquoi on doit toujours dire Bismillah?
Parce que quand tu dis Bismillah, Dieu est avec toi et met la baraka dans tout ce que tu fais.
Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Je me lève tous les matins, j'atteste que Dieu n'est qu'un. J'ai faim, je me lave les mains, mais avant tout, Bismillah. Je me lève tous les matins, j'atteste que Dieu n'est qu'un. J'ai faim, je me lave les mains, mais avant tout, Bismillah, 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 Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Quand je déjeune à midi, j'oublie pas de dire merci à ceux qui m'ont nourri. Mais avant tout, Bismillah. Quand je déjeune à midi, j'oublie pas de dire merci à ceux qui m'ont nourri. Mais avant tout, Bismillah, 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 Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Quand l'école est terminée, super, je vais m'amuser. D'abord je vais prier, mais avant tout, Bismillah. Quand l'école est terminée, super, je vais m'amuser. D'abord je vais prier, mais avant tout, Bismillah.
Moi j'aime pas, moi j'aime pas les enfants qui disent Bismillah. Moi j'aime pas, moi j'aime pas les enfants qui disent Bismillah.
N'oublie pas, n'oublie pas, n'oublie jamais Bismillah. N'oublie pas, n'oublie pas, n'oublie jamais Bismillah.
Le soir quand il fait noir, si t'oublies les douas du soir, je viendrai dans tes cauchemars quand tu oublies Bismillah.
Sama doom, dama la yónni ci école baay nga am ndam. Sama doom, yow na nga am ndam. Ngalawaay, bul tas yaakaar. Soo demee sa école ba, na nga raw sa classe ba, na nga fonk صلى الله عليه وسلم. أبو طالب عمه كان يدافع عنه، والسيدة حليمة مرضعة نبينا. أبو طالب عمه كان يدافع عنه، والسيدة حليمة مرضعة نبينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. والسيدة خديجة زوجته الأمينة، ولد في مكة ومات في المدينة. والسيدة خديجة زوجته الأمينة، ولد في مكة ومات في المدينة. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يراه. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يراه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 بسم الله، au nom d'Allah. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. بسم الله، بسم الله، بسم الله، au nom d'Allah. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. في منتصف النهار أتناول الإفطار، أشكر من أطعمني ولا أنسى بسم الله. في منتصف النهار أتناول الإفطار، أشكر من أطعمني ولا أنسى بسم الله. بسم الله، بسم الله، بسم الله، au nom d'Allah. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. بسم الله، بسم الله، بسم الله، au nom d'Allah. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah. في آخر النهار أعود إلى الدار، لا ألعب حتى أصلي ولا أنسى بسم الله. في آخر النهار أعود إلى الدار، لا ألعب حتى أصلي ولا أنسى بسم الله.
أنا لا أحب، أنا لا أحب من يقول بسم الله. أنا لا أحب، أنا لا أحب من يقول بسم الله.
لا تنسى، لا تنسى، أبدا لا تنسى بسم الله. لا تنسى، لا تنسى، أبدا لا تنسى بسم الله.
وحين يأتي الليل لو تنسوا دعاء النوم، آتيكم في الأحلام حين تنسوا بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بداية كل ليلة أقرأ قصة جميلة، أقول دعاء النوم ولا أنسى بسم الله. في بداية كل ليلة أقرأ قصة جميلة، أقول دعاء النوم ولا أنسى بسم الله.
قبل المنام، قبل الخروج، قبل الجلوس، قبل الشراب، قبل المشي، قبل اللعب، قبل القراءة، قبل الكتابة.
بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله، بسم الله، بسم الله، au nom d'Allah. بسم الله، بسم الله، in the name of Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jàng Falaxi ak Naas si Yàlla, nii ñu ko tàmbalee si bismillahi rahmani rahim. Yal na nu Yàlla may ñu yeggalee ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp fi wax mu nekk ay yiw, nekk ay xéwal, nekk ay teraanga.
Nekk ay sutura ci barke weeru koor gi. Kon ñun ñëpp nañ àndandoo def ñaan gi: Fatiha, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Falaq ak Naas, tëjee ko salaatul fatih.
Social la. Kon baax na xale yi ci âge bi ñu toll ñu nàmpatal leen ci diine. Bu ñu mënul wax lépp tamit, ñu tomb benn point luñ am luñ ci waxtaane, jéem koo ñaax xale yi, bu ñu delloo kër ga jëfe ko, mu doon lu concret lu ñu mën a teg suñu loxo. Bu beneen yoonee ñu defaat la même chose. Kon ñoo ngi remercier ñi fi teew ñëpp, parents d'élèves yi, invités yi, kilifa yi fi toog, bàyyiwuñu kenn. Tous ceux qui, de près ou de loin, ont contribué à l'organisation de cette conférence, nos vifs remerciements. Mais aussi ñuy xamle ne lépp daal ci ñaax xale yi rek, bëgg ñu am diine, parce que ci âge bi ñu toll lañ leen ci war a gën a ñaaxee, bu ëllëgee ñu doon xale yi lislaam, xale yi diine, mën a doon ay citoyens yu responsable. Jërëjëf, ñoo ngi nuyu ñëpp, ci ñu ngi remercier ñëpp, di delloo oustaz kàddu gi, ñu mën a ko commencer, parce que ci koor lañ nekk te waxtu waa ngi dem. Jërëjëf.
Kàddu yu rafet na. Daan nañ ko def ay at yi weesu, waaye dafa am lu fi jaaroon, benn feebar bu fi jaar rek xaw yëngal tuuti àdduna bi, ni ñépp ragal. Bu ma ñëwee ci école bi sax, madame Seck daf may dàq ne ma: "Loo fi wut? Ku nekk na toog këram." Nanu wax jamonoy xama corona la, xama lu xewoon, waaye kenn nanguwul woon jege kenn. Su ma toogee ba ni ah, école ba namm naa ko de, xaa ma dem seeti madame Seck. Su ma ñëwee dafay raxasul, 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 raxasul. Oustaz ñemewul woon jege ak man, toog ak man nii. Waaye loolu yëpp Yàlla rek mooy wane ay boppam. Ca jamono jooju ba léegi 2 at ak wala 3 at sax daanaka léegi mu mat ko. Am na ñu fi nekkoon, nekkatun fi. Feebar bi yóbbu na leen. Du seen yaafuus, du seen sàggante, waaye lu jot rek Yàlla def. Nit sa bis bu jotee, ala kulli xaal mënoo si rëcc. Ñooñu Yàllaa leen jëlee fii. Ñun nekkul suñu bëree pexe moo tax mu bàyyi nu fi, nekkul dara. Kon nañu sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Jullit fu mu toll rek dafa war a sant Yàlla, ndax ñun defuñu lu tax Yàlla bàyyi nu fi, ñu demit defuñu lu tax Yàlla yóbbu leen. Kon nañu sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa dañuy commencé rek, bu ñu demee ba ci kanam, incha Allahu, ñu war a jël kàddu, dinañ jël pour wax ci turu école bi, incha Allahu. Xumu ila sama, ila sama, ila sama. Jabha, manakib, sudur, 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 amaam, mizan, darb, tumahnin, tumahnin, tumahnin. Téere sunu Borom bi mooy téere bu kawe bi, mooy téere bu wóor bi, mooy téere bu wóor bi. Inna nahnu nazalna, waxi sun Borom la, Wàcce na ko, wattu ko, mooy téere bu wóor bi, téere sun Borom bi, mooy téere bu màgg bi, mooy téere bu kawe bi, mooy téere bu wóor bi. Inna nahnu nazalna, waxi sun Borom la, wàcce na ko, wattu ko, mooy téere bu wóor bi, téere sunu Borom bi, mooy téere bu wóor bi, mooy téere bu kawe bi, mooy téere bu gën a màgg. Inna nahnu nazalna, waxi sun Borom la, wàcce na ko, wattu ko, mooy téere bu wóor bi. Ila sama. Mohamed, joxal ma Mohamed micro boobu. Ila sama, ila sama. Na taxaw foofu rek. Ila sama. Jabha. Manakib. Sudur. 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 Amaam. Mizan. Darb. Tumahnin. Dégguma ko de. Tumahnin. Tumahnin. Atuma assalaamu. Salaamu alay, salaamu aleykum. Asa. Ani micro boobu. Asalaamu, salaamu, salaamu aleykum. Asalaamu, salaamu, salaamu aleykum. Asalaamu, salaamu, salaamu aleykum. Salaamun asalaamu, salaamu aleykum, salaamun, asa. Day ñuyoo. Aleykum salaamun, asalaamu aleykum. Salaamu aleykum, salaam. Ila sama, ila sama. Jabha. Manakib. Sudur. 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 Amaam. Mizan. Darb. Tumanin. Tumanin. Ijlisu. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع، من الله ذي المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه الذي تؤوي ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Hasbuk, sadaqa Allah.
صدق.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Allahu la ilaha.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi.
Sadaqa Allahu al-azim. Tàccu leen leen.
Aswaati, assalaamu alaikum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ato, yaa xulaam.
Yaa xulaama, yow xale bi, sooy lekk, sammillaha, nanga tudd Yàlla, lahu biyaminika, nanga lekkee sa loxo ndeyjoor, nanga lekkee ci sa kanam.
Jërëjëf, tàccu leen leen waay.
Tàccu leen leen baax waay, tàccu leen leen.
Ñoo ngi wax yaa xulaam. Nee na booy lekk. Abayi.
Abayi, ummahaati, aswaati, assalaamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa leen wax. Taatu. Taatullahi.
Taatullahi, topp Yàlla. Taatul waalidayni, mooy nga topp sa ñaari waajur. Looloo tax ma bëgg sama yaay, bëgg sama papa. Suñ ma yónnee ma ñëw gaaw, suñ ma woowee ma ñëw gaaw. Lu ñu bëgg moom laa bëgg, lu ñu bañ moom laa bañ. Ñoo ma si nit ñi, ñoo ma jur, di ma yërëm, di ma tette. Aw ma seen fay, Yàlla leen Yàlla fay.
Tàccu leen xale yi waay bu baax. Allahu akbar. Bëgg naa sama yaay, bëgg naa sama papa. Lu tax? Ñoo ma jur. Mënuma am seen fay. Ñoo ma tette ba.
Abai, ummahati, aswati. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Inna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inna a'tainaka.
Inna a'tainakal kawsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
Sadaqa Allahu al-azim. Takbir.
Tàccu leen xale yi waay.
Qaala Rasulullah.
Qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nee na, ad-dahiku fil masjidi, reetaan ci biir jàkka, lëndëm la ci biir bàmmeel.
Allahu akbar. Kon mbokk yi, bu demee ci jàkka bu ñuy reetaan de. Ad-dahiku fil masjidi zulumatun fil xabri. Reetaan ci biir jàkka lëndëm lëndëm.
Ummuhaati, assalaamu
Waa xale yi, xanaa seen yaay nekkuñu fi?
Xaala Rasulullah.
Ah, waaye ñu leen teral xale yi waay.
Xaala Rasulullah. Waxee bu baax.
Alayhi wasallam nee na: Man taraka salaata, képp ku bàyyi julli, weddi na Yàlla.
Man taraka.
Looloo tax su may julli duma fo, duma wax te duma reetaan.
Allahu akbar, tàccu leen.
Parce que xale yi waay, nee na ku bàyyi julli weddi nga Yàlla, ndax julli mooy kennu diin.
آبائي، أمهاتي، أصحابي، السلام عليكم ورحمة الله.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndox bu laab.
Ndox bu laab mooy ndox bi nga xam ne war naa mën a laabal jullit bu nekk war na koo xam, ndax bu dul loolu dina set, waaye loola te ko laabul doo mën a jege suñu Borom, ndax boobu ndox mooy lu mujj ci saabu, ci diw ak ci sobe, cafkaam, meloom, xetam, dara soppeeku ci.
Tàccu leen.
Tàccu leen xale yi waay.
Masha Allah.
Xale yi waxal nañu ndox bi mën a jàpp. Nee na mooy ndox bi nga xam ne xet gi soppeekuwul.
Alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Li ma bëgg, ana yaayam? Ndax mën naa tari xale bi tari? Loolu laa bëgg. Ana yaayam? Ndax yaayam?
Wax leen fii si micro, fii si micro. Alhamdu.
Tàccu leen yaa Seyda waay, tàccu leen yaa Seyda waay. Ay waay, tàccu leen yaa Seyda waay. Te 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 te.
Aywa, qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad.
Takbir.
Tàccu leen xale yi waay. La ilaha illallah.
Masha Allah.
Nee na set bokk na ci gëm Yàlla.
Aywa, wax leen bu fort. Bismillah. Aywa, qul a'udhu bi rabbin nas.
Malikin nas, ilahin nas, min.
Looy wax?
Ma lekkee ba pare, damay wax alhamdulillahi alladi at'amani wa saqani.
Macha Allah. Tàcc leen Zeynab waay, tàcc leen Zeynab waay. Kii moo ne leen Xudu nisfa diinakum ala haadihi al-xumayr.
Waa kii. Tàccu leen ko.
Jël leen seen genn wàllu diine ci kii muy Zeynabu. Turandoom Yàlla.
والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Takbir.
Wasalaatu wasalaamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi zawi tuqa.
Assalaam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmat. Ah, da ngeen woor.
Qaala Allahu taala, Yàlla buur bi kawe bi nee na: yaa ayyuhallazina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla te yaakaar Yàlla, isbiru, muñ leen, wasaabiru, te ngeen muñalante, waraabitu, te ngeen jàppo, wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla. Soo leen ko defee, Yàlla dina leen yërëm.
Macha Allah. Tàccu leen.
Tàcc leen xale yi waay. Tàcc leen xale yi bu baax waay.
Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi zawi tuqa.
Assalaamu.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu, moo ngeen way assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah wa
Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bis sabri.
Sadaqa Allahu azim.
Sadaqallahu al-azim.
Takbir.
Waaw Oustaz, xale yi man xanaa seen yaay waajur yi nekkuñu fi?
Déedéet.
Ah.
Déedéet, seen parents yi nekkul fi.
Dama yaakaar seen parents yi nekkuñu fi. Sa doom tari saa nga ñëw teral ko.
Ñëwul.
Teral Oustaz.
Nekkul.
Ay waay, ñoo leen teral Oustaz.
Ah, xaala xaala Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam nee na, sallallahu alayhi wa sallam nee na: Mbokk yi, Nelaw góor jaamu Yàlla la, noppee sabbal Yàlla la, ay ñaanam lañ koy nangu.
Nelaw. Macha Allah, tàccu leen leen. Tàccu leen leen, jërë ngeen jëf.
Aywa.
Wasalaatu wasalaamu ala Mustafa wa alihi wa sahbihi wa rintuha. Alhamdulillah. Bismillah.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Talabul ilm.
Talabul ilm, sàkku xam-xam, faridatun, suñu farata la, ala kulli muslimin, si bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak bu jigéen. Looloo tax suñu Borom moom la njëkk a santaane si Alquranu karimu, lu muy rëy rëy yëpp, والصلاة على مصطفى وآله وصحبه ذوي التقى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
Takbir. Takbir.
Masha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكانت قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. فما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه بالأفق الأعلى. صدق الله العظيم.
Takbir waay, tàccu leen ko. Takbir.
الله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وآله وصحبه تاركتها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: لا يؤمن أحدكم, kenn ci yéen du gëm lu dul mu bëggal boppam, bëggal ay bokkam.
Tàccu leen xale yi waay. Allahu akbar. Nee na kenn ci yéen ngëm Yàllaam du ko nangu ndere li mu bëggal boppam moom la bëggal ay mbokkam. Kon sang yi, kon buñ bëggee teraanga nañ ko bëggal ñëpp, buñ yéenee suñ bopp jàmm nañ ko yéene ñëpp. Kon loolu mooy tax suñ ngëm Yàlla ñu mën koo nangu. Tàccu leen xale yi waay, baax waay.
Wax leen seen français.
Ay, ñu ngi leen yeggal.
Le prophète a dit: aucun d'entre vous ne sera véritablement croyant jusqu'à ce qu'il aime pour son frère ce qu'il aime pour lui-même.
Oh,
Tàccu leen xale yi waay.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وآله وصحبه ذوي التقى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم،
Allahu al-azim.
Sadaqallahul azim.
Takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi hamdu.
Qaala Allahu taala.
Qaala Allahu taala. Yàlla buur bi kawe bi nee na: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yu gëm Yàlla te yaakaar Yàlla, isbiru, muñ leen, wasaabiru, te ngeen muñalante, wala bitu, te ngeen jàppoo.
Tàccu leen leen di dellu toog.
Tàccu leen ñu dellu.
Xale yi bu baax a baax, di leen wax macha Allah, li nu fi jot a dégg, Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal mu wesaaroo ci xale yëpp ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di wax rek ne defe naa li xale yi doon def dafay gën foofu ñun li ñu bëgg a def, waaye lu mënul ñàkk la. Dem si barkeelu ay minutes yu ndaw rek daal di bàyyi xale yi ñu continuer. Yàlla tawal te nga julli, musal te nga yokk te dolli sunu soppe bi gën sunu nawle, yaa Rasulallah, yaa Rabbana, ay Yàlla sa ndaw li tolloon dara nax rek boo gën mu aw yoon. Yaa Rasulallah.
يا الله بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله. في قرباني الله بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالخين من الخيرات يا الله. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لسالخين من الخيرات يا الله. ربنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
Tabbat yada.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Aywa, waxal
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Aha.
سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Sadaqallahul azim.
صدق الله العظيم.
Tàccu leen xale yi waay. Takbir, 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 takbir.
Dugg ci duus damay wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'isi.
Waxal bu fort.
Boo duggee ci duus ba génn, looy wax?
Ba génn damay wax ghufraanaka, ghufraanaka.
Macha Allah.
Tàccu leen xale yi waay, tàccu leen xale yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ittaxizuma, waxal bu fort. Zuma. Looloo waral man duma tooñ.
Man duma tooñ te duma saaga te ku ma tooñ ma baal ko.
Macha Allah. Ittaqu zulma la doon wax, na moytu du tooñ ndax.
Inna a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aziim.
Awa takbir, takbir.
Takbir.
Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Laa a'budu. Wala antum. Wala ana. Wala antum. Lakum. Sadaqallahul azim.
Tàccu leen xale yi waay, tàccu leen xale yi.
Taxawal, taxawal rek. Kaay fii. Taxawal, waxal fii. Taxawal nii. Aywa.
Balaa ngay nelaw looy wax?
May nelaw.
Bismikallahumma.
May wax.
Bismikal.
Bismikallahumma amutu wa ahya.
Boo nelawee ba yeewu looy wax?
Su ma nelawee ba yeewu, damay sant Yàlla sama Borom, ma wax: alhamdulillahi lazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhi nushur.
Tàccu leen xale yi waay. Xale yi nee na bu may nelaw.
Sallallahu alayhi wa sallam, sunu Yonent bu tedd bi nee na: xayrukum, li gën ci yéen, man ta'allama Qur'aana, mooy ki jàng Alxuraan, wa 'allamahu, te di ko xamle.
Tàccu leen xale yi waay. Xale yi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng Alxuraan ba pare di ko jàngale.
Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghaasiqin izaa waqab, wa min sharri naffaathaati fil 'uqad, wa min sharri ghaasiqin izaa hasad.
Tàccu leen waay.
Sadaqallahul aziim.
Takbir.
Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad.
Sadaqallahu al-azim. Takbir.
Wax leen bu fort, waxal fii. Yaa xulaamu. Yaa, aywa, waxal fii.
Yow xale bi, Samillah, na nga tudd Yàlla.
waxal.
Wa kul bi yaminika, Na nga lekke sa loxo ndijoor.
aywa.
Wa kul mimma yalika, Na nga lekke ci kanam.
Wax leen bu fort. Booy lekk, balaa ngay lekk looy wax? Bismillahi. Boo fàttee wax bismillah looy wax?
Bismillahi awwalahu wa axiruhu. Bu fekkee dama ko fàtte, bismillahi awwalahu wa axiruhu.
Macha Allah, tàccu leen xale yi waay. Xale yi nee na boo santee Jóob di lekk.
Maamukum, asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalallahu, Yàlla yónni na Seydina Muhammadan, sunu sanga Muhammad, rasulan minda fa alamana diina islam, pour mu xamaru diina islam, pour mu jëbal ñu si yoon bu baax, waxadaana ina xayri, pour mu sore ñu si yoon bu baax. Man daa dinaa bëgg Seydina Muhammad te dinaa ko topp.
Tàccu leen, tàccu leen ko waay.
Ñu ngi koy loolu woor.
Nee na ma ne nag oor léeg-léeg da ngeen di nëbbatu rek di lekk mbaxal.
Ñoo ngi nii rek ci koor bi, xanaa duñu sonal nii rek. Naka mu nag, yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm bu baax.
Macha Allah, nan naa la kaas Ulimata. Ulimata fan yi daf ñuy bàyyi muy ànd ak xarit yi bon.
Ulimata de melu woon noonu.
Wala dëgg kay, ñoom dañ koy yàq rek.
Bon te fan yi ñooñu kese lay àndal, kenn xamul lu muy nirool, te maa koy dee al ay yére sax, xawma sax fan yi fu nekk.
Ah, kon li koy al yére moom.
Ulimata de melu woon noonu.
Waa baax na, xaaral moo ngi ñëw, noppi leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Yéen da ngeen a woor?
Waaw.
Yéen kañ wóoroo leen, ngeen nekk fii di jëwaate rek.
Ñu koy jëwuñu.
Yéen kañ da ngeen di jëw, xanaa sax boo leen di jëw ba weeru koor ngeen arrêté seen jëw bi. Ah, Ulimata, ñu jëw lu la ñu taxaw fii di waxtaan nga ne lu lay.
Li nga wax, li nga def, loolu kese lañu wax.
Waaw kay nag, yéen a ngi doog a dëggal ne da ngeen doon jëw. Xanaa xam nga weeru koor kenn du ci jëw, Yàlla bëgg ko te Seydina Muhammad bëgg ko. Xamal lu ma bëgg ngeen seetaat seen bopp te ngeen xool Yàlla. Adduna bi ñu bëri ñu ngi dee te xamoo leen ne soo leen demee si Yàlla lan ngeen koy wax? Da ngeen ko doon naan xanaa du muy jëw, te boo leen demee si Yàlla dina leen wax li ngeen doon def yëpp. Sa làmmiñ dina wax, sa loxo dina wax, lépp dina wax. Te xamoo leen ne soo leen wooree sa gémmiñ dafa war a woor, sa loxo dafa war a woor, waroo sax dugg si loo xamante ne kenn du ko gis.
Ah, Olimata, war nga dëgg kay, maa ngi baalu àq Olimata, baal ma àq.
Ulimata, li nga wax dëgg la, sooy jëw nit da ngay maye, da ngay jël sa mbokk bu nekk si néew
leen ngay lekk yàppam bi. Ulimata, maa ngi jéggalu si lu ma def, xam naa ni sama xarit nga te xaaral na jéggal nga ma.
Xam naa ne da ngeen a juum, waaye da ngeen war a jéggalu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàccu leen xale waay.
اسمي محمد عثمان جوب في مدرسة المهدي، أقف أمامكم.
اسمي شيخ أحمد بامبا أدرس في المدرسة المهدي، أقف أمامكم.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Lettre mi jullit mooy koo xam ne day jébbal boppam Yàlla. Bu ko defee, jullit mooy koo xamante ne day jébbal boppam Yàlla. Lii gën a bon ci nit mooy gàtt xel ak gàtt jom. Jullit daa war a xam ay farataam, bu ko defee kenn du ko mën a nax ci Yàlla.
Lettre mi jullit mooy kay xam ne day rafetal waxam ak jëfam. Nit mooy kay nawee si waxam ak jëfam. Yàlla Yàlla rafetal waxam ak jëfam. Waxam daa am solo si jullit. Jullit dafa, nit dafa war a respecter parole.
Lettre la jullit mooy kay xamante ne dafay nay si moroom jullitam. Dëggal si moroom jullitam, waaye nag ñàkk fayda day am yërmande.
La culture est une question de recherche, mais surtout une question d'amour. Quand on n'aime pas, on découvre absolument rien.
Tàccu leen leen.
Tàccu leen xale yi waay. Tàccu leen xale yi bu baax a baax a baax a baax.
Tàccu leen leen.
Tàccu leen leen bu baax a baax.
Alors, ay bismillah.
Serigne Babacar Sy Diagne, أدرس في المدرسة المهدي، أقف أمامكم.
اسمي فدران
Déggal ko micro boobu. Déggal ko, jox ko boobu.
اسمي فدران سقفان، أدرس في المدرسة المهدي، أقف أمامكم.
اسمي Pape Ousmane Sylla، أدرس في المدرسة المهدي، أقف أمامكم.
اسمي Pape Mademba Diouf، أدرس في المدرسة المهدي، أقف أمامكم.
اسمي Mariam Diaw، أدرس في المدرسة، أقف أمامكم.
Jamono jiñ toll nii, toll nañ ci jamono joo xamante ne nit ñi bëgg nañ juróom bañ juróom, bëgg àdduna di fàtte fàttelu àllaaxira. Àdduna kër guy jee la, àdduna këru medd la ak xaj. Ku weddi laajal Firawna.
Ana Hitler, ana Xaamaan, ana suñu mag ñi baax ñi fi nekkoon, ani Maam El Hadji Malick Sy, ani Baye Niass, ani Serigne Touba, ñoom ñëpp ñu ngi si biir suuf. Àdduna, ana Seydina Muhammad. Kon mbokk yi, àdduna ku fi juddu rek di nga faat. Kon mbokk yi, àdduna kenn du fi des.
Jamono yi toll nañ ci jamono yoo xam ne dañuy bëgg nañ juróom bañ juróom, bëgg nañ alal di bañ ku leen audité. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na dërëm bu ne dinañ la laaj foo ko jëlee ak foo ko def. Kon boog bu ñu alal jiital, kon boog alal bi ñu Yàlla jox nañ ci génnee azaka, dimbali ci neewu doole yi. Kon boog alal bi ñu Yàlla jox nañ ci génnee azaka te dimbali ci war neewu doole yi. Bu nekkee loolu, Yàlla dina ci jënd nay ak fokkate ak tiit.
Jamono yi nii toll nañ ci jamono yoo xam ni nit ñi bëgg nañ juróom bañ juróom, nit ñi bëgg nañ topp sëriñ ba fàttee topp Yàlla. Topp Yàlla ak yonent bi moo gën topp ñoo xam ne dañuy pentiir seen bopp di wane ne sëriñ leen te duñ sëriñ. Te loolu nag, mbokk yi, moo bari ci dëkk bi. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan.
Jamono yii nii toll nañ ci jamono yoo xam ne nit ñi bëgg nañ juróom bañ juróom, nit ñi ñeme nañ def bàkkaar te nanguwuñu tuub, te bàkkaar yooyu soo ko tuubul day def ay point yu ñuul ci sa biir xol. Kon samay mbokk jullit yi, tuub leen balaa rëccu di wees.
Toll nañ ci jamono boo xam ne bëgg nañ juróom bañ juróom, bëgg nañ xëccoo tabax ak suuf, fàtte bàmmeel. Nit ñaari kër la am, benn bi mooy këru àdduna, te këru àdduna sax day raaf. Ñu war a laaj immeuble Ndiouga Kébé ak immeuble Djily Mbaye, tey ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Kon mbokk yi, ñu war a bàyyi xel ci diggante këru àdduna yi ak bàmmeel.
Parfois, l'homme cherche à obtenir quelque chose et une fois l'obtenu, ça le dérange. Parfois, l'homme cherche à se débarrasser de quelque chose et une fois débarrassé, ça le dérange. Mieux être partout au nom de Dieu.
Tàccu leen xale yi bu baax waay. Tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Tàccu leen bu baax a baax a baax a baax waay. Tàccu leen xale yi bu baax.
Macha Allah, xale yi li ñuy wax yaakaar naa ne jarul sax ndax leer.
أدرس في مدرسة المهدي، أقف أمامكم. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. ويحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ ما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir!
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها أشقى الذي يصلى نارا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Takbir! Allahu akbar! Takbir!
مدرسة المهدي أقف أمامكم.
اسمي فاتو كنفال، أدرس في المدرسة المهدي، أقف أمامكم.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na:
Alaykum bisidqi. Yonent solal
dégg ngeen ndaxte wax dëgg daf lay yóbbu.
Ah, c'est pas comme ça. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Alaykum bisidqi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Maa ngi leen di dénk ngeen di wax dëgg, ndaxte dëgg dëgg da lay yóbbu ba ci yoon bu baax, te yoon bu baax da lay yóbbu ba aljanna. Xam ngeen ni wax dëgg yombatul, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Waxal dëgg te doonte dañ lay rey. Dangay gis ay parents yu foogal seen njaboot te duñu wax dëgg, mbaa nga woo leen téléphone ñu wax seen doom jëlal nga ne ko nekkuma fi, mbaa mu am ku leen di seet mu wax seen doom jël ne ko damay nelaw. Yaa ngi jàngal xale bi fen te bàyyi woo ci xel.
Tàcc leen leen waay, tàcc leen leen waay.
أدرس في المدرسة المهد أقف أمامكم.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Takbir.
مدرسة المهد أقف أمامكم. السلام عليكم ورحمة الله.
Monsieur Angale, préparel, après yaay ñëw kii bu paree nii bu wàccee.
Maratibu diini salaasun, waruwaay diine ñett la. Bi si njëkk mooy al islaamu islam, al iman ak gëm, wal ixsaan ak rafetal. Al islaamu huwa mooy dangay jébbal sa bopp si Yàlla, si weetal ko ak omatu si moom, ak nga sesal sa bopp si bañ a bokkaal.
Macha Allah.
Macha Allah.
Tàcc leen ko. Sitor. Sitor Ndour.
Sitor Ndour.
Ñëw. Ajo Monsieur Ndiassé.
Aywa, monsieur Ndiassé.
Ladies and gentlemen, dear parents, before going any further, allow me to greet some people very important who is contributed to this event. Good morning, Mrs. Seck, the headmistress of Al Mahdi School. Good morning to our dear pedagogical Mr. Seck. Good morning, Yausas and Yazeda. Good morning, dear colleagues. Good morning, dear parents. And good morning, all the staff of Al Mahdi. Welcome back to this very important day in the calendar of the bilingual school block Al Mahdi. Behind me, in this time of knowledge, you know we learn English, we learn Arabic, and we learn French. That's why I have prepared something in English Which is presented by these two students. Okay, dear parents, I ask you to pay more attention to your dear children to present something into English for you. Thank you very much for your presence. Thank you very much, dear parents.
Praise be to Allah, the Merciful, and peace be upon to His beloved Prophet Sayyidina Muhammad. Good morning, everybody. My name is Madeleine Seck. I am in the fifth year of the primary school in the bilingual school Block Al Mahdi.
Good morning.
Islam is my religion. Sayyidina Muhammad, peace be upon to him, is my prophet, and the Holy Quran is my book.
Good morning, everybody. My name is Pak Usman Salam. I am in the fifth year of the primary school in the bilingual school Block Al Mahdi.
Can you talk to me about the Prophet?
With pleasure. Muhammad was the last messenger of God, a religious, political, and military Arab leader from the Quraysh family. He is the son of Abdallah and Aminata. He was born around 570 in Mecca and died in Medina in 632. Often at the age of 6, he was raised by his grandfather Abdul Muttalib. In his mission, God gave him the Islamic religion and the Holy Quran.
Pa Usman, tell me about Islam.
Islam is a religion of monotheism in which one should not worship any other god but God.
What are the pillars of Islam?
Islam has five pillars. First, there is no God but Allah and Muhammad is his messenger. Second, doing the five prayers a day. Third, giving zakat. Four, performing the fast in the month of Ramadan. Fifth, performing the pilgrimage.
Pa Usman, do you know the Prophet's children?
Yes, I know them.
Can you talk to me about them?
Firstly, they are seven: Fatima, Umm Kalsum, Rokhaya, Zainab, Abdallah, Qasim. Ibrahim is the son of Maria Hitu and he is unique.
Thank you very much, Pa Usman, for answering my questions. Today I know more Islam and the Prophet. Dear parents, thank you for paying attention
to our English
presentation. Thank you, dear teacher. Thank you, dear mates. Thank you, dear and Mrs. Thank you, Mr. Jassy. Long and healthy life to all.
Oh, thank you.
Tàccu leen xale yi bu baax.
شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Takbir.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Jërëjëf, tàccu leen xale yi waay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Suñu yonent bu tedd bi nee Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir, képp ku gëm Yàlla te gëm bés pénc, falaa yu'zi jaarahu, bul lor sa dëkkandoo.
Man kaana, man kaana.
Macha Allah.
Gëm yawmal qiyaam dina ñëw. Bul lor sa dëkkandoo, bul lor sa dëkkandoo, dëkkandoo daal.
Wal asri.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sadaqallah.
صدق الله العظيم.
Takbir, takbir! Jërëjëf xale yi, jërëjëf.
Ñaari baatu seede yi: ana muslimun, man jullit la, bi sabbiha bi qalbi, dinaa dogal ci sama xol, wa aqulu bi lisaani, ma wax ci sama làmmiñ, ashhadu, maa ngi seede ni an laa ilaaha illallah, amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla, wa ashhadu, maa ngi seede wa anna Muhammadan
Anna Muhammadan, anna Muhammadan. Wa ashhadu, wa ashhadu.
Wa ashhadu, maa ngi seede Anna Muhammadan Rasulullah, Muhammad Yàlla moo ko yónni, def ko muy yonent.
anna Muhammadan.
Tàccu leen xale yi waay, tàccu leen xale yi bu baax waay, tàccu leen xale yi, tàccu leen xale yi bu baax a baax a baax a baax, tàccu leen.
Bàyyi.
آبائي، أمهاتي، أزواجي، السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Taatullahi.
Taatullahi, topp Yàlla, taatul waalidayni, mooy nga topp sa ñaari waajur. Looloo tax ma bëgg sama yaay, bëgg sama papa. Sun ma yónnee ma ñëw gaaw, sun ma yónnee ma dem gaaw. Lu ñu bëgg loolu laa bëgg, lu ñu bañ loolu laa bañ. Noo ma gënal ci nit ñi, noo ma jur, noo ma yor, di ma tette, aw ma seen fay, Yal na leen Yàlla fay.
Tàccu leen leen.
Tàccu leen xale yi waay, aywa, tàccu leen xale yi waay. Allahu akbar.
أمهاتي، أزواجي، السلام عليكم ورحمة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: من ضرب أمه, ku dóor yaayam, دخل النار, dina dugg safara. Looloo tax duma door sama yaay, duma ko saaga, duma ko yuuxu.
Tàccu leen ñii.
Tàccu leen xale yi waay, tàccu leen xale yi.
أمهاتي، أزواجي، السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون
Xale yi nee na ndox mu laab ba mën a laabal pour nga mën a jige suñu borom mooy ndox.
أمهاتي، أصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله. Jullit bi balaa muy nelaw dafay wax: باسمك اللهم أموت وأحيا. Su ma nelawee ba yeewu, damay sant Yàlla sama Borom, ma wax: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Oh,
tàcc leen xale yi waay, tàcc leen xale yi waay.
Macha Allah, jërëjëf.
Xale yi nee na su may nelaw.
Ah, yow. Ah, waaw. Non, yow yóbbu ma mbooloo. Wóor nga.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum
salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana man uhibbu madrasati, dinaa bëgg sama école, لأنها, ndaxte sama école, تربيتي, moo may yar, di def ci man xam-xam.
Tàcc leen xale yi waay.
Aleykum wa rahmatullah taala.
Xaali ko am xaali.
آبائي، أمهاتي، أزواجي، السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ndox bu laab.
Ndox bu laab mooy ndox bi nga xam ne war naa mën a laabal jullit bu nekk, war na koo xam. Te bu laabul du la set, waaye doo laab. Te bu laabul doo mën a jege suñu Borom. Ndox bu noonu.
Ndox boobu nag mooy.
Ndox boobu nag mooy ndox bi nga xam ne boo ak si sobe, cafka, melo, xetam, dara soppeeku si.
Macha Allah.
Jërëjëf, tàcc leen xale yi waay. Tàcc leen xale yi bu baax a baax a baax a baax.
Defee primé leen pour permettre lépp ñeneen ñi nga xam te ne ñoo nekk ci gannaaw ñu mën a avancer encore une fois. Certes que ñoom ñëpp mérité nañu prix parce que y a des moyennes de 9 yu bëri bëri, mais booy primé juste da ngay jël un nombre pour permettre ñeneen ñi aussi ñuy jël premier. Te incha Allah wóolu naa sama xale yi dinañ def le tout bay jël premier ak composition bi di ñëw, n'est-ce pas, chers élèves? Très bien. Donc pour motiver xale yi, on a prévu des prix pour le premier et le deuxième pour la composition du deuxième trimestre. Donc pour les troisième place, donc on a prévu juste des diplômes, des diplômes d'honneur. Donc ce sont ces trois-là qu'on a primés. Donc pour les prix, c'est juste premier et deuxième, troisième bi moom tableau d'honneur lay am. Pour parents yi ngeen comprendre loolu, composition yi di ñëw, am na yeneen prix yu ñëw. Xale yi tamit ñu ñaax leen ñu jàpp si, di leen remercier bu baax a baax a baax. Gis naa ne résultat yi ñu am, c'est pas seulement nous enseignants, c'est pas seulement ñun le personnel administratif, mais yéen parents yi am ngeen si contribution bu doy waar. Donc maa ngi leen si sant bu di leen ci gërëm, di leen gën.
Tàcc leen leen. Tàcc leen Ndeye Ndiaye waay. Aywa, pare ngeen ah. Ndeye Ndiaye, mu ngi gën a góorgóorlu. Waaw. Photographe. Ok, waaw. Pare ngeen ah. Pare ngeen. Aywa.
Une moyenne de 9,57.
Une moyenne de 9,57.
Alors, félicitations.
Xoolal, xoolal.
Maman, pourquoi on doit Toujours dire Bismillah.
Ñi jël premier,
Parce que quand tu dis Bismillah, Dieu est avec toi et met la baraka dans tout ce que tu fais.
Dafa am passé.
Bismillah, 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 au nom d'allah.
Te dama leen di remercier bu baax.
Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Je me lève tous les matins, j'atteste que Dieu n'est qu'un. J'ai faim, je me lave les mains, mais avant tout, Bismillah. Je me lève tous les matins, j'atteste que Dieu n'est qu'un. J'ai faim, je me lave les mains, mais avant tout, Bismillah, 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 Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Quand je déjeune à midi, j'oublie pas de dire merci à ceux qui m'ont nourri. Mais avant tout, Bismillah. Quand je déjeune à midi, j'oublie pas de dire merci à ceux qui m'ont nourri. Mais avant tout, Bismillah, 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 Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Quand l'école est terminée, super, je vais m'amuser. D'abord je vais prier, mais avant tout, Bismillah. Quand l'école est terminée, super, je vais m'amuser. D'abord je vais prier, mais avant tout, Bismillah.
Moi j'aime pas, moi j'aime pas les enfants qui disent Bismillah. Moi j'aime pas, moi j'aime pas les enfants qui disent Bismillah.
N'oublie pas, n'oublie pas, n'oublie jamais Bismillah. N'oublie pas, n'oublie pas, n'oublie jamais Bismillah.
Le soir quand il fait noir, si t'oublies les doigts du soir, je viendrai dans tes cauchemars quand tu oublies Bismillah.
Le soir quand il fait noir, je lis une belle histoire. Je dis le doigt du soir, mais avant tout, Bismillah. Le soir quand il fait noir, je lis une belle histoire. Je dis le doigt du soir, mais avant tout, Bismillah.
Avant de dormir, avant de sortir, avant de s'asseoir, avant de boire, avant de chanter, avant de jouer, avant de lire, avant d'écrire. Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, Bismillah, Bismillah au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah,